Mbokk téléspectateur yu Ndiobène TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Comme ni ngeen ko miine rek, tey ñu amaat contentement ñëwaat fii ci seen plateau bi, ni ngeen ko baaxoo di amee saa su ne, jëm ci wàllu tournoi yi nga xam ni Thiolom Vision moo ko organisé, ñu war ko amal fële ca Médina Thiolom. Tournoi yi nag commencé na, ñu jot a joué ñaari match. Bu njëkk bi doxoon ci diggante Médina Thiolom ak Ndiobène. Match boobu jeexee ci tiro bi 1-1 lañu def ci biir match bi. Médina Thiolom moo njëkk a dugal, Ndiobène ñëw fayu ci deuxième mi-temps bi. Ñu dem tiro bi, ci la ko Médina Thiolom gagné. Deuxième match bi nag mu amoon ci samedi bi passé, non, mu amoon dimanche bi passé, doxoon ci diggante Diadji ak Sam Ndiaye. Diadji moo gagné Sam Ndiaye 1 but à 0. Ba tey ñuy wéyal loolu nag, samedi ñu war a dem ci match boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar, match de classico, match boo xam ne si match derby la, ñëpp di ko xaar. Mu war a dox ci diggante Beyti ak Njambu. Xam naa bala may sori ci loolu rek, tey dama am ñaari invité, muy suñu mbokk Ndiaga Fall, représenté fi waa Njambu, moo nekk noonu ngeen gis, ak suñu beneen invité bi di moom itam di Malick Gueye, représenté fi moom itam waa équipe bu Beyti bi. Xam naa rek bu ko defee ñoom ñooy suñu invité yi tey, ñu war a ñëw décortiquer tuuti ci match bi nga xam ni match yi nga xam ni moo jot a passé, war a ñëw aussi ci match yi nga xam ni mooy match bi nga xam ne mooy ñëw dox ci diggante ñaari équipe yooyu di Beyti ak Njambu. Xam naa bala may sori rek ma jox suñu mbokk Ndiaga mu nuyoo. Ndiaga, maa ngi lay nuyu.
Ñooy lay fay Ibrahima, di nuyu waa mbokk waa Thiolom Vision yëpp, di leen ziare encore. Man la Ndiaga Fall, teewal fii équipe Njambu ci tournoi yi nga xam si Thiolom Vision mi ngi koy déroulé.
Ah waaw, bu ko defee kon xam naa rek damay jox Malick moom itam mu nuyoog téléspectateur yu Thiolom Vision yi, moom mi nga xam ne moo fi teewal waa Beyti. Malick, ñu jox la nga nuyoog téléspectateur yi.
Waaw Ibrahima, ñoo ngi lay fay, di nuyu mbokku téléspectateur Thiolom Vision yëpp, ñoo leen di nuyu, di leen masawu ci coono yi. Temps yi gis nañ tournoi yi mett na lool yi jot a jàll, waaye rafetlu nañ match yi jot a jàll, match yi neex sax, ndax boo xoolee match Santhie Weex bi seetaan nañ ko en direct Thiolom Vision. Match même match bi jàll nekkoon match bu neex. Ñuy wax nan gën a wéy si télé bi, ndax mooy sunu télé, mooy lu moomal suñu bopp. Waaw, di wax ni Malick Gueye la, ñoo fi teewal Beyti Gueye, di wax match yi moom incha allah rabbi moom contre Njamb moom dañ koy gagné rek, waaw, xool leneen incha allah.
Ah kon nag xam naa rek gars yi kon gis ngeen présenté wu nañu. Xam naa bala ñuy ci match tay bi rek dañuy areeraat tuuti ci match yi nga xam ne moo jot a jàll. Mu nekkoon match yu neex ak ni ñu ko joué bariwul but. Xanaa rek dama ñëw ci Ndiaga. Ndiaga, dañu gis match yu jàll, ñu gis Médina Thiolom joxoon nañ ko favori, mais mu ñëw moog Ndiobène, match bi xawoon na metti trop. Ci premier mi-temps bi gis nañu Médina Thiolom, comme gis nañu équipe bu Ndiobène bi dafa mel ni dafa dëgër ci kaw Médina Thiolom, mais Médina Thiolom def na le tout ba dem ak moom tiro bi gagné ko. Match boobu yow noo ñu ko mën a jàngatalee ak li nga ci jotoo seetaan ba pare?
Waaw, ñoo leen di nuyuwaat encore waa Ndiobène TV, waa Thiolom Vision. Li ñuy wax ci match boobu rek mooy ni que football moom dafa nekk loo xam si temps yi moom dafa dëkkatul fenn. Waratu gars yi waratu ñoo dem ba xaar ci nawetaan di waajal nawetaan war di jox équipe favori, parce que léegi football dëkk yëpp man football léegi. Peut-être manque d'organisation mooy am ci affaire yi rek, peut-être victoire mën a feeñ foofu noonu, mais football léegi dëkk boo dem ñëpp a ko mën léegi. Donte ñëpp joxoon nañu Médina Thiolom favori, mais gis nga fi mu mujj tiro bi presque. Waaw, match boobu moom xaw nañoo bett tuuti moom, waaw, parce que ñëpp dañoo foogoon ni Médina Thiolom match bi day yomb ci moom, te gis match bi fu mu mujj, pour wax leen rek football léegi moom moo dëkkatul fenn.
Ah waaw, kon nag ñoo gisandoo jàngat boobu nga xam ne moom la ci Ndiaga def, wax na dëgg. Xam nga football moom léegi moom dëkkatul fenn, te boo amee adversaire boo ñëwee ba ci terrain bi, même bu dee yaay favori sax da nga ko war a respecté.
Comme nag affaire bi mi ngi noonu, noonu la demee. Xanaa rek bala ñuy sori, ma jox Malick moom itam mu wax ñu moom itam tuuti jàngatam ci match boobu, nu mu ko seetaan. Malick, gis nañu équipe bu seetaan nga match boobu doxoon ci diggante Médina Thiolom ak Ndiobène. Ñu gis mu jeexe tir au but, Médina Thiolom gagné ko ci tir au but, te ñëpp doon foog ni Médina Thiolom da koy gagné ci biir match bi. Match boobu bi nga ko seetaanee ba pare, naka nga gisee équipe bu Médina Thiolom bi ak équipe bu Ndiobène bi?
Waaw Ibrahima, man match boobu bi ma ko seetaanee, beetoon na ma trop nag, ndax man comme li sama collègue Ndiaga wax, man loolu laa jàppoon. Man dama jàppoon ni Médina Thiolom day ñëw aw ci kaw Ndiobène, mais booy Ndiobène booy xool match bi dañoo ñëw ak confiance. Booy xool match bi, booy Ndiobène yi ñoo gën a bëgg match bi. Keroog ñu def football bu rafet, match bu neex, ñu football ko ci fair play, match ba jeex si jàmm. Waaw, tiro bi lañ mujj dem, Santhie Beex mujj gagné. Waaw, ñu wax ni match yi moom noonu rek lay demee, moom noonu rek lay demee, amul favori, amul kii moom man kuñ ku ma jekku sa morom rek dóor moom. Waaw, noonu la, comme match jaaj bi jàll tamit. Waaw, de même que ça, favori moom daal amu ci, favori amu ci, ndax match jaaj bi déggoon naa gars yi naan Sam Ndiaye bu ñëwee mën naa dóor, ndax seen football moo gën a développé ak yooyu noonu. Mais gis nga ni mu demee, booy jaaj dañoo ñëw football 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 bu rafet. Waa Sam tamit def na ko noonu, football football bu rafet. Waaw, muy match bu neex sax. Waaw, match yi moom, waaw, ma nañ ko nañ ñaan Yàlla mu kon ne nii si jàmm rek match yëpp. Man moom début bi laa doon ñaan moom, mais début bi bu xasee ba tàmbali rek, ñu gars yi joué ko si jàmm rek. Waaw, na jeexee noonu si jàmm, incha Allah rabbi.
Ah waaw, kon gis nañu jàngat bi nga xam ne moom la suñu mbokk Malick moom itam def, di ko jaajëfal ci point bu essentiel boobu ni mu ci ñëwee noonu, noonu mu ko développé. Xanaa rek bala ñuy bañ a guddal rek, ñu ñëwaat ci match bi nga xam ne moo mujjee am, doxoon ci diggante moom itam Diadji ak Sam Ndiaye. Xam naa foofu damay ñëw ci Ndiaga moom itam mu wax ma nu mu gisee match bi. Ndiaga, gis nañu équipe bu Diadji bi, comme jaxul nañu ko favori, ñëw na ci biir match bi. Bi ñuy dérouler match bi, match bi dafa commencé, équipe bu Diadji bi mën nañ ni nga xam ne moom la waroon a ñëwee. Am na sax ñu dem ba ni ci deuxième mi-temps dafa changé classement, moo tax ci la mujj gagné. Mais premier mi-temps gis nañ mu def 0-0. Est-ce que équipe bu Sam Ndiaye bi dafa bàyyeeku moo tax équipe bu Diadji bi ñëw gagné ko noonu, wala équipe bu Diadji bi li mu changé kiiwam bi moo tax?
Waaw, c'est que match moom dafa nekk loo xam si toujours da ngay defar rek. Da ngay xool yow mi coach bi, da ngay xool terrain bi, yaa xam si équipe fan la faible, foofu nga renforcer foofu noonu. Donte Diadji moom ñëpp xam nañ ko ni joueur moom bari na fa trop sax. Diadji moom dafa nekk village boo xam si moom am na ay joueur taarkal la moom bu dee ay poste rek la moom, am na ay boy yu ko mën a gérer foofu noonu. Sam tamit ñoom it am na ay joueur, mais en cadre football moom professionnalisme dëgg moom ci Diadji nga koy gis, parce que ñoom fa la joueur yi ëppee daal. Donte waa football moom léegi moom dafa évoluer, ñëpp a ngi koy def normal, mais Diadji moo gën a favori. Diadji match boobu moom Diadji la xel yu bari si Diadji lay dem daal pour victoire bi, donte dana métti woon na si moom trop nag pour mu gagné ko moom, waaw.
Ah waaw, di ko jaajëfal moom itam Ndiaga ci intervention boobu mu def ci match bi nga xam ne moom mujjee am. Malick, dañu gis équipe bu Diadji bi ñëw na, mais deuxième mi-temps bi mu ñëwee, est-ce que équipe bu Sam Ndiaye waru woon a mën a gagner match bi ci deuxième mi-temps bi? Parce que gis nañ équipe Diadji bi jël na foofu carton rouge, ak carton rouge yooyu est-ce que mënu ko di éviter ndax pour prochain match yi nga xam ne moo ñëwaat war a dellu ci demi-finale yi?
Waaw, loolu moom gaa yëpp wax nañ ci, gaa yëpp wax nañ ci, gaa yu bëri def nañ ci jàngat bu rëy muy wàllu carton yi. Il faut ñu ko éviter te di surtout carton jaune, surtout carton jaune. Match bi boo xool keroog am na carton jaune, am na carton rouge ci côté Diadji. Waaw, di leen wax ñu moytu yooyu, waaw, ndax carton moom baaxul ci équipe.
Mbokk yi, woote bu mag a ngoog de, waa association Ànd defar Njóobeen di ci ànd ak waa section bu Njóobeen bu Daairatul Mustarshidina wal Mustarsidaati bu localité Colom 2 ci kilifteefu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, responsable moral, ak ci njiital chef de village bu Njóobeen ba Yande Diop ak imaamu ratib bu Njóobeen Serigne Badara Dieng, président section bu Njóobeen Serigne Madou Diop, ñoo leen di woo ci seen concert wu musique afro arabe bi ñuy amal quatrième jour tabaski ba ci ñeenteelu fan bi bu 20 heures jotee ca Njóobeen. Ak kan? Waa firqatul ahmadiya. Ak kan? Seyda Binta Mariama Thiam, la diva de la musique afro arabe. Waaye nag Seyda nee na na mu daan ñëwee du bokk ak ni muy ñëwee ren de, ndax ren jii dafa yokk ci mikaayam. Album bu bees tàq bu 14 titres la leen fas yéenee indaaleel ndewenal. Déglul ma mosal la ci. Bés bi nag mbokk yi, pare yi ñooy monsieur Mamadou Ba, maire de la commune de Léona, monsieur Pape Moussa Niang, commerçant ca marché Thiaroye, monsieur Bathie Gueye, borom société ABT Transport, monsieur Moustapha Dieng, commerçant ca Mbour, monsieur Yankouba Fall, responsable politique commune bu Léona, monsieur Cheikh Diop, responsable politique ca commune bu Léona, monsieur Magui Diop Ngufat, commerçant ca marché Tëngéej, monsieur Cheikh Tidiane Ndiaye, commerçant ca marché Thiaroye. Sponsor officiel bi nag mbokk yi mooy ABT Transport bu monsieur Bathie Gueye, waa Njambur TC bu Serigne Codé Diop ca marché Thiaroye fa jàkkaarloog butigu Bamba, ak waa Njambur Family TC bu Serigne Mor Diop ca marché Thiaroye, monsieur Maguette Diop di jaaykatu tissu ca marché Tëngéej, monsieur Babacar Diop di jaay ay yére ak ay dàll ca marché Diamaguène. Invité yi nag mbokk yi ñooy waa fans club Seyda Binta Mariama Thiam, président ba di Ndiogo Diop, monsieur Ibrahima Mbaye, président localité Colom 1, monsieur Ibrahima Niang, président localité Gandiol, ak waa firqatu Samsul Huda bu Mbay Mbay. Billet yi nag mbokk yi, VIP prestige 10 000 francs la, VIP simple 5 000 francs la, billet d'honneur bi di 2000 francs, billet simple bi di 1000 francs. Xale yi nag ñu defal leen ko 500 francs. Ku ci bëgg ay leeral nag mën nga woote ci 77 370 16 13 wala nga woote ci 70 821 22 50 wala nga woote ci 77 215 07 11. Mbokk yi, concert bu ne am na de, waaye concert waa Ndiobène bii ak Seyda Binta Mariama Thiam ak album bu bees tàq bii, nettali doyuma ci.
Ah waaw, kon di jaajëfal gars yi ci kii boobu no ci noonu ñu ñëwee ci ñaari match yi nga xam ne moo jot a jàll. Ñu war a ñëw nag ci match bi nga xam ni moo dox ci diggante ñaari équipe yooyu di Njambu ak Beyti. Mu nekk match boo xam si ñëpp ñu ngi koy xaar. Njaga, gis nañu équipe bu Njamb bi, noo gisee équipe bu Njamb bi ak équipe bu Beyti bi? Équipe bu Njamb bi bu jàkkaarloog équipe bu Beyti bi, yan avantage la war a mën a am pour gagner match bi?
Waaw, équipe bu match Njamb ak Beyti bi, pour l'instant ni ma gisee ni équipe bi nga xam ne moom la Njamb yor moom war nañ mën a gagner Beyti ci lu rafet sax. Waaw, parce que es bi ay joueur am na fa moom. Bu dee Njamb rek la, instant bi effectif am gis naa fa ay boy yu mën football sax, yu mën football, yu gëm seen bopp ci terrain sax. Instant yi c'est normal, c'est probable sax ñu war a mën a gagner Beyti Gueye ci lu yomb sax, parce que léegi football bari na boy yu koy def léegi nii. Am na mën na ñëpp mën nañ di football, mais ba tey professionnalisme day des ci football. Te professionnalisme Njamb nag moom dafa wuute ak Beyti ba léegi nii, parce que foofu Njamb booy lu mu ndaw ndaw boo ko joxee bal mu footballal foofu ba léegi avantage boobu Njamb moo ko ëpp Beyti foofu noonu.
Ah waaw, kon gis nañu Njaga jàngat boobu mu def ci équipe bu Njamb bi. Moom nag moom ni mu gisee mooy équipe bu Njamb bi daal war na mën a gagner équipe bu Beyti bi. Malick, équipe bu Njamb bi, gars yi ñu ngi naan seen équipe bi diis na, seen milieu terrain bi ñu ngi si coow sax ku mel ni Bara Fall. Est-ce que kooku Beyti war na mën a am, war na mën a teg milieu terrain boo xam si dina war a mën a téye équipe bu Njamb bi?
Non, waaw, wax nga dëgg, équipe Njamb ak équipe Beyti. Équipe Njamb moom gars yi ñoo ngi koy tiital, mais man moom wax dëgg fa Yàlla jamono ji ma toll nii moom instant bi moom ak équipe bi ma am nii, équipe Beyti bi ma am nii moom wax dëgg fa Yàlla tiitalu ma équipe Njamb. Waaw, ndax man Bara Fall gars yi ñoo ngi koy wax sax, mais man jàpp naa ni Beyti bu fa ñëwee rek kenn mën na koo téye ci milieu terrain bi, ndax milieu terrain Beyti instant bi gis naa fa booy yoo xam si gëm nañ seen bopp. Waaw, booy gëm seen bopp nee nañ ci ku mel ne Modou Aram, ku gëm boppam la, nekk na ci milieu terrain bi gëm boppam di football lu leer nañ. Même Sama Mbaye, booy taxaw yoo xam instant bi sama milieu terrain daal wóoru naa ko. Attaque bi daal laay wax ñu te ku mel ne Cristiano Ronaldo am sotlo moo ngi fa, te kooku moom wóolu naa ko ci bii, moom wóolu naa ko ci bii man te jàpp naa ni de booy Njamb équipe bi taxaw na, mais man li ma mujjee gis moom équipe Beyti di ko football buñ ko wéyalee danañ gañe Njamb. Waaw, ndax daaw dañu def lu rafet, dañoo def lu rafet gañe foofu équipe yu bëri, équipe yu bëri gañe ko foofu, du ma lim équipe yu bëri. Waaw, ñu ma xam ni loolu moom buñ ko continuer moom, buñ ko continuer moom match bi incha allah rabbi moom dañuy gañe Njamb moom.
Ah waaw, Malick de ñëw na ci équipe bu Beyti bi ni mu mel. Ndiaga, dañu gis équipe bu Beyti bi daaw bi tabaski yi jeexee, dañu gis équipe bu Beyti bi mën nañu tund boobu presque Beyti ku mu fa dóorul amul, ñi mu dajee ñëpp da leen a dóor. Est-ce que équipe boobu tey ngeen war a yéen jouer ak équipe boobu, naka ngeen war a préparer match boobu?
Waaw, loolu des fois day am ci équipe nag, nga toll benn instant boo xam si moom da ngay ne ci en forme moom, équipe boo dajee rek mën nga ko dóor ci benn ay par instant nag, parce que équipe bu ne ak ay jafe-jafeem tamit, mën nga dem fekki dëkk amul complète wala joueur yoo fa nekk peut-être yow attanuñ la, loolu mën nga gagné tamit, man loolu mën na nekk. Mais es bi ñu toll nii moom pour Njamb daa wax Njamb jamono ñu toll moom entraîné na moom, entraîné na te mi ngi xaar équipe bu Beyti tamit. Te bu dee joueur kese la, Beyti ëppul joueur Njamb, parce que te Njamb aussi ñoom it daan nañ def ami, wër nañu def nañ ay amical, gis nañ seen performance ñoom it ci li ñuy def ci zone boobu noonu yëpp. Loolu moom pour xalaat wax foofu nii rek pour Beyti moom tiitaluñ Njamb moom ci loolu incha allah.
Waaw, boobu de am na solo moom. Mais Malick, xam nga gis nañu équipe bu Beyti bi daaw ni mu def kii bu rafet boobu mu def, mais aussi gis nañu Njamb moom it comme ni ko Ndiaga waxe, Njamb moom itam am na ay match yu baax foofu, match yëpp gis nañ ni mu ko joué. Mais Beyti, est-ce que équipe boobu mu yoroon doon ki doon gagné ñooñu, est-ce que ba léegi même équipe boobu moom la téye nii, ak équipe boobu bu dajeek Njamb, est-ce que du war a ñëw ba, est-ce que du ñëw ba pare jàpp ni rek moom ni mu doon gagné ñee noonu lay yombee pour mu gagné ak Njamb? Gis nañ kii bu rafet bi mu def moom it.
Waaw, équipe bi moom, équipe Beyti moom boo xool daaw ak ren changement bi bëri na bëriwul, quelques boy rek yaakaar naa ñoo fa nekkul instant bii nii, quelques boy. Waaw, mais confiance rek moom buñ ko amee moom, buñ ko amee rek dañuy gagné, ndax confiance booy xool mooy gagné. Am na fooy toll moom booy yi moom bu ñu fubalee rek am confiance dañuy gagné Njamb. Waaw, nga Njamb tamit équipe bu mag la, Njamb équipe bu mag la. Dig digal boobu koo fa yee ni ko Njamb ak Beyti bu ñu fubalee daan la Njamb mooy gagné, ndax Beyti fubalam développé wul ci wàllu colom daal bëriwul noonu. Waaw, ci lu mel ne nawetaan yi booy xool Njamb mooy gën a def preuve, mooy gën a kawe Beyti. Mais bu dee fubal yi bokkut ak nawetaan, fubal dëkk ak dëkk la nii. C'est que nawetaan bu dee nawetaan la yenn saa yi day am ay performance yoo xam ne gars yi dañ leen di yokk ay yeneen jour, mais bokkut ak yi nga xam si booy ne si dëkk bi ñooy fubal. Da ngay gis ñu dëkk si dëkk bi sax ñoo xam si sélectionné leen, mais kii bi xat-xat bi moo tax ñëwuñu. Jour yi fa nekk rek booy xool ay booy yu ndaw rek ñooy fubal, booy yu ndaw rek. Waaw, confiance rek mooy gagné Njamb, confiance. Waaw, na booy am confiance, jàppal ma Njamb dóoral ma ko 3-0.
Ah Malick, dafa mel ne da nga joxewaale sa pronostic de 3-0 daal nga gis. Ah kon daal gars yi, match boobu moom match la boo xam si ñëpp ñu ngi koy xaar. Xanaa rek damay jox Ndiaga mu tàggatoo ba ak suñu beneen plateau, waaye aussi waxaale ko mu jox ñi moom itam pronostic am, moom kan la jox victoire ak match bi ñaata ñaata la ko gisee. Nga tàggatoo waale.
Waaw, mooy di leen wax ni rek yéen ñëpp na ngeen ñëw assister nag, yéen ñëpp na ngeen ñëw assister waa Njamb nag, ñu dóor Beyti ci score bu yomb, parce que Dem soutenir équipe tamit, loolu dafa baax, soutenir équipe ci yenn match yi, loolu da ko si jàppale ci lu bëri. Na booy génn ñu dem supporter, ñu supporter waa Njamb, ñu gagné waa Beyti ci victoire bu yomb, parce que football moom mooy gagné instant yi, football mooy gagné. Ku football gën a gëm sa bopp rek, yow yaay gagné. Te bu dee victoire, man ci instant yi ci Njamb laa ko xaar, Njamb laa jox favori instant bi, Njamb mooy favori ci victoire bi, moom lañ ko xaare incha allah.
Ah waaw, di ko jaajëfal moom Njaga. Ah kon nag Njamb, bu yeboo ngeen préparé de, comme Njaga moom jox jàpp na ni yéen a war a gagné, waaye ah di ngeen xam nag équipe bu Beyti ngeen fay fekk nag. Xanaa ñu jox Malick moom itam mu tàggatoo ba beneen yoon incha allah.
Waaw, xanaa di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñi seetaan Thiolom Vision. Waaw, di wax ni télé bii la, waaw, télé bii la, fi la lépp di dawee, tournoi yi en direct, de même que y a des autres programmes. Waaw, lépp ñu seetaanee ko Thiolom Vision. Man moom laay seetaan, moom laay seetaan chaque jour, moom laay seetaan. Waaw, di jaajëfal directeur général Serigne Lay Diop, di jaajëfal ñëpp rek, caméraman yeeg ñëpp ñoo leen di ziare, di leen jaajëfal. Waaw, di ziare suñu caméraman yi nekk foofu, ñoom Amza, ñoom Dame, ñoom Galaay, ñoom ñëpp ñoo leen jaajëfal, di wax leen foofu rek la, foofu rek, teg leen foofu seen loxo. Waaw, jërëjëf waay.
Waaw Malick, comme ñooñu nga jiite cité léegi, ñoom Amsa, ñoom Dame ak ñoom Galaay, ñooñu gis nañu ñëpp ñu ngi leen di, ñëpp ñu ngi apprécier seen kii bu rafet boobu ñuy def tournoi yi. Booy xool ñoom ñu ngi ci dugal seen loxo bu baax, ñu ngi koy neexal. Ñooñu noo gisee seen kii?
Waaw, booy li ñu def moom rafetlu nañ ko, rafet na lool sax, dafa rafet lool. Mais comme que ñoom dañoo ñëw teg ci affaire yi loxo, ñoom dañoo jàpp ni Colom, xam naa ne dañoo jàpp ni Colom la ñuy teg loxo rek, Colom. Ndax Colom booy xool ñun ñëpp ñoo ko bokk. Même boo yooyu kun bu dee ñoom match bi ñu jëm, bu dee ñoom dañuy football, man dama jàpp ni même Sanc Beex wala yeneen dëkk yi, yeneen booy mën nañoo ñëw taxawee loolu, def nu gën a rafet comme niñ def sax. Man loolu laa jàpp ni loolu war naa mën a am. Waaw, ndax boo yooyu ku mel ne Amsatu, Daam, ñoom ñëpp ak Galaay, boo yooyu yaakaar naa dañuy football match bi ñu dëgmal. Waaye ñu ñaan Yàlla wala ñu kii rek keneen ku yeneen booy yu gën a disponible rek gën leen ko man rek ñëw de da taxawee de comme nu gën a rafetee noonu.
Ah waaw, kon mbokk téléspectateurs yi, kon gis ngeen loolu moo dellu woon ci seen plateau tay bi. Di jaajëfal sama ñaari invité yi dellu woon ci Ndiaga teewal fi Njamb Fall ak Malick Gueye teewal fi moom itam Beyti. Di leen remercier, waaye aussi mënuñu pare te duñu remercier ñooñu Malick jot a cité léegi, muy ñoom Amsa, Daam ak Gàllaa. Ñoom ñooñu ñëpp dañu jàpp ci affaire bu baax. Ñooñu ñëpp amuñu seen fay, di leen remercier bu baax. Waaye aussi di remercier ñi nga xam ni ñëpp ñoo teewal Thiolom Vision foofu ca Médina Thiolom ci tournoi yi. Ku ci mel ni Mamor, moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax, parce que moom affaire yi da ci dugal loxoom bu baax, moom da ci jàpp bu baax a baax. Di remercier aussi suñu mbokk Modou Maymouna, di remercier aussi ñi ngi remercier gaa yëpp, gaa yëpp ñu ngi leen di remercier, parce que gis nañ kenn ku nekk ni nga ci jàpp. Waaye aussi di wax ñi nga xam ne ñoo jot a joué ba pare delluwoon ci Medina Thiolom, Ndiobène, Jaaj ak Sam Ndiaye, di leen wax ni leen bi ngeen di joué ñi si jàppoon ñëpp joué wuñu woon. Kon nag comme que ñoom dañuy joué bii di ñëw, di leen wax yéen ngeen ñëw jàpp ci affaire bu baax, parce que yéen rek yéen a ko mën a neexal. Waaye mënuñu pare te duñu andi programme yi nga xam ne moom la Thiolom Vision am. Dellu woon ci noonu ma koy faral di tudde toujours rek concert yi. Deuxième jour tabaski bi mu ngi war a amal concert fële ca Thiowor, boobu Binta Thiam war fa ñëw, ngeen war ko am en direct fii ci Thiolom Vision. Beneen bi aussi dellu woon ci troisième jour tabaski bi, ñu war a amal fële ca Ngufat. Ci guddi gi aussi ñu war a amal fële ca Thiar ci même jour bi, troisième jour tabaski bi, boobu aussi Seck Melo war fa ñëw. Cinquième jour bi, quatrième jour bi aussi ñu war a amal bi nga xam ne mooy am fële ca Ndiobène, boobu itam Binta Thiam war fa ñëw, boobu ngeen war ko am en direct fii ci Thiolom Vision. Beneen bi aussi dellu ci cinquième jour bi, boobu itam mu nekk ngont Maam Jaara fële ca Beyti, boobu moom ku ne xam na ni muy mel noonu mu daan xumbe, boobu aussi di ngeen ko am en direct fii ci Thiolom Vision. Sixième jour bi aussi ba tey Ñu am fële ca Médina Colom, li nga xam ne mooy ngont Maam Babacar fële ca Médina Colom mi organiser yëf yi. Waaye aussi mënuñu jeexal te duñu wax yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci seen kii réception yi, bu ngeen ñu soxlaa rek, bu ngeen bëggee ay photo, bu ngeen bëggee lépp lu ngeen bëgg ñu filmer leen ko, garder leen ko ba ëllëg ngeen koy man di seetaanaat, bu ngeen ñu woowee rek di ngeen ñu jot fii ci Thiolom Vision, ñu ñëw defal leen ko en direct lépp ba mu jaar yoon. Xam naa rek ñu jox leen numéro bi rek. Kon nag numéro boobu ngeen gis muy affiché ci suuf écran bi mooy numéro bi nga xam ne bu ngeen ci wootee rek, pour yéen ñi nga xam ne yéen ay sponsor yi, bu ngeen ci wootee rek di ngeen ñu jot, ak yéen ñi nga xam ne yéen def seen réception yi. Képp ku am réception bu muy def rek ngeen woote ci, bu ngeen si wootee di ngeen ñu jot, ñu defal leen lépp en direct, lépp fii ci Thiolom Vision lay xewe. Kon nag gars yi di leen jaajëfal, di leen dox dig daje ci beneen plateau ak ci match bu rëy bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, war a dox ci diggante Beyti ak Njambu.